Jox toujours raison ci li ma leen di wax. Yéen gis leen ma defu, gis leen ma ngeen bëgg. Tey buñ jàppoon tey benn Azoura, ñaanu ma ko Yàlla, yéen ñëpp ngeen fees cybercriminalité, yéen ñëpp ngeen fees bi buntu cyber. Avocat bu dul avocat jinne dina taxaw pour taxawu Azoura. Bu ñu jàppoon beneen doomu aadama ci Pastef, da ngay gis avocat yëpp dañuy rangaloo ci biir cyber. Mais tey Adama Diop ñu jàpp ko, ay mbokkam rek la gis, muy magam bu jugee Touba ak ñoom Fall Paradise, ñoom Boy Dakar ak yeneen i patriotes yu jigéen yoo xam ne ñoom ñoo nekkandoo woon fii ci TikTok bi, doon ay patriotes, bokk li ñuy xeex. Ñoom rek ñoom ñoo nekkoon foofu. Amul benn leader boo xam ne ñëw na fa. Maître Tall, bañ ko waxee ne ko Adama Diop da lañ jàpp, dañoo bëggoon avocat, unhu la leen wax. Ba fii may waxe ak yéen nii, Adama Diop amul avocat. Kon ñi ngi leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéenay ay Sénégalais, doon ay patriote, numéro Wave baa ngi noonu, 76 la, 985 39 98. Fallou Lo moo nekk ci turu Wave bi. Ñu jàppale suñu jigéen bi Adama Diop, ñu jëlal ko avocat. Talaata àlla talaata lay taxaw, mardi semaine bii di ñëw la Adama Diop di taxaw. Defeere nañ ko fële nga xam ne moom moo di camp pénal, fii maison d'arrêt bu jigéen yi, foofu lañ ko yóbbu. Instant bii may waxee yéen nii, nii may waxee yéen nii, Adama Diop mën naa wax ni yeggagul sax camp pénal, amul avocat. Dafa ñëw taxaw jàkkaarloog procureur, procureur dóor ko mandat dépôt, ne ko talaata ngay taxaw. Ndax tey jii su amoon avocat, jàpp naa ne tey lii nga xam ne moom mooy problème am, Yàlla xam na ne du yegg fii nii. Ndax saagawul ndey, mais dafa republier loo xam ne dafa am ku ko wax, mu dellu ci loolu, loolu moo ko yóbbee lii. Kon tey jii maa ngi woo patriote yëpp ngeen jàpp ci te Yàlla suñ borom bi tax. Numéro Wave baa ngi noonu, 985 la, 39 98. Ñu jàppale suñu jigéen Adama Diop. Voilà, maa ngi nii, man ak rakkam ñoo ànd. Waaw, laay tamit aussi mi ngi woon foofu noonu ak ñeneen, parce que ñi demoon tey, wax dëgg fa Yàlla, bari na ay patriotes yu bari demoon nañ. Mënuma nekk di lim tur yi yëpp, mais su ma limee Fall Paradise, lim Boy Dakar ak laay moomu ak rakkam bu jigéen, mën na ne lim naa ñu bari. Merci beaucoup Rita ci numéro bi nga xam ne moom ngay jàllale. Numéro baa ngi noonu nag, dégg ngeen gars yi, ñu jàpp ci waay te Yàlla suñu borom bi tax. Ku am 1000 francs, 5000, 100 000, 200 000, 300 000, xeebuñu dara. Lu waay am na ko dugal ci numéro bi. Ku ko mën a jëlal avocat tamit, nga ne da nga koy jëlal avocat, ñi ngi xaar nga jëlal ko avocat, ñu daal di dagg live bi. Kon numéro baa ngi noonu, na gars yi yëpp jàpp ci te Yàlla suñu borom bi tax, ñu jëlal suñu jigéen bi avocat. Voilà, mi ngi noonu. Metti na trop nag, parce que tey xam naa ne moom bokk na ci jour yi ma gën a am lu ma metti tey jii nii. Bis bii nii bokk na ci. Carto, maa ngi lay ziare. Bis bii, Yàlla xam na ne bokk na ci li ma gën a metti laa la wax. Bis bii bokk na ci, waaw, li ma gën a metti sama àdduna ci politique, bis bii nii bokk na ci. Mooy bis bii ñu jàpp Adama Diop, mu doon koo xam ne jàmbaar dëgg la, kenn du werante ak jàmbaaram. Adama Diop kenn taxawu ko ba fi mu toll nii, mi ngi nii amul avocat. Lii dafa ñaaw, barki Seydina Muhammad. Lii dara gënu koo ñaaw ci kër àdduna.
Mon frère.
Lu ko gën a ñaaw ci kër àdduna amul. Waaw, ñu ngi lay ziare Diop Mari. Waaw, ñu ngi lay ziare.
Moo Pastef munul nitam, mon frère. Pastef moo munul nitam. Barke Cheikh Tidiane, Pastef munul nitam. Maa lay doole ziar bu baax da sama xol be naq depuis démb ma tey. Ma ne la Adama Diop, li nga wax dana ko seetaan. Yow tey problème bu mu amee te ñëpp noo war a solidarité jàppale ko, mooy ñoo xam ne suñu responsable ñun patriote yëpp découragé, patriote yëpp am tànk gannaaw, parce que dëgg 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 walaa ngay xam sa nit nga nekk sa ay problème. Adama, elle s'est sacrifiée, lu mu mun yëpp.
Lépp def na ko ci Pastef.
Gars yi tapote leen
Mu yore ay njaboot ko war a taxaw.
Te connexion bi day daw de, Diop Diop. Diop
Ndax kan jëmm président Ousmane Sonko.
Defaral sa connexion bi, sa connexion bi day daw. Fatima Kayta, ñëwal. Gars yi, da ngeen di tapote live bi, waaye ñu wax ci Wave bi tamit. Wave bi moo ma ëppal solo sax man, parce que maa ngi fi may liggéeyee, live bi mënul yàgg. Nañ gën a concentré ci Wave bi. Na gars yi dugal ngir Yàlla.
Surtout loolu. Mon frère, maa ngi lay ziyaar bu baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nekk ci live bi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di massawu Adama, ndaxte jullit, sa moroomu jullit bu amee nattu wala mu am xat-xat, li nga war a njëkk a def mooy nga massawu ko, ñaanal ko Yàlla mi dara tëwul génne ko ci xat-xat yi. Waaye nag ñu dooleel ko, ndax dompet sax ci sot la bokk. Mboolem ku nekk ci live bi, ma njëkkee ko sama bopp ak yéen, nañu def te Yàlla tax ñu dooleel Adama. Yàlla génne ko ci xat-xat yi ci barke Serigne Babacar Sy. Numéro baa ngi nii, 76 la, 985 39 98. Ngir Yàlla ak yenant bi, tur bi Fàllu loola, xeebuñu dara, lu waaye am rek def leen te Yàlla tax. Ndaxte boo amee problème ci wàllu yoon, rawatina nga bokk ci Pastef, première étape mooy nga am avocat. Ndax fi mu ne ku bokk ci Pastef, problème boo ko amee, la nga fay fekk yow xam nga ko. Te beneen bi, gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon jóge jox Pastef ñu jël nguur gi, fi ñu tanee seen gouvernement bi, ça veut dire ñoom dañoo mënoon seen nit. Soxna si génn léegi moo ngi koy wax, réseau bee baaxul. Ñoom dañoo mënoon seen nit, dañuy taxawu seen nit. Mais tey côté Pastef, loolu mooy problème bi, dañoo desee mën seen nit. Loolu moo waral tey nga gis ñu bari découragé wu. Soo waxee ñu foog ni yow leneen la, di la manque de respect, wala ñu naan la yow kuru naa nga, fekk dëgg moo neex te dégg. Adama Diop, bañ mu amee problème si sensé, waroon nañ ko jëlal avocat te Yàlla rek tax na. Bu dul dara, jigéen la, te kuy dox ci kaw suuf jigéen moo la jur. Kon jigéen bu amee xat-xat dañ ko war a taxawu, accompagner ko, dooleel ko. Bu génnee nag ba ngeen xam ne nekk ngeen ci biir néeg yàgg moom kese ak Yàlla, la nga koy wax nga wax ko ko seen diggante ci sutura, mais ci penc mi na ko ñëpp dooleel, ñëpp jàppale ko. Mon frère, loolu laa si bëggoon a sànni. Lu ma si mën ak lu ma si am dinaa ko si def léegi léegi. Yàlla na ko Yàlla génne si xat-xat si barke Sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf. Fatima, jërëjëf waaye Fatima, yàlla na la Yàlla suñ borom bi fay. Gars yi, ndax yéen a ngi dugal nag, jàpp leen si te Yàlla tax ñu jëlal suñu jigéen bi avocat. Mardi lay taxaw, waaw, mardi lay taxaw. Jàpp leen si ñu jëndal ko, ñu jëlal ko avocat. Waaw, yéen ñëpp jàpp leen ci, yéen sénégalais yëpp ñu ngi leen di woo ngeen jàpp ci. Voilà, jàpp leen si te Yàlla tax. Live bi cagnotte moo ko waral. Damaa nekk fi may liggéeyee, cagnotte moo ko waral pour avocat. Live bi cagnotte pour avocat Adama Diop moo ko waral. Jàpp leen si te Yàlla tax. Yéen live kat yii ne fi di live ci Ousmane Sonko, xawma ci Bassirou Diomaye, xawma ci kan, ku ngeen mën di live, na ngeen xam li ngeen di def. Lii rek war naa yee ku ne ci internet bi, war na laa yee.
Fernando, nuyu naa la.
Voilà, Alla Gueye, ñu ngi lay ziare.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Man xam naa man maa ngi ñëw dugal sama participation léegi. Adama Diop, barki démb rek man ak moom sax déggante leen téléphone.
Gars yi, nañ ci jàpp waay. Yéen ñëpp ñu ngi leen siy woo. Numéro baa ngi noonu, 76 la, 985 39 98. Fallou Lo moo nekk si tur bi. Gaa yaa ngi noonu di bind numéro bi ci suuf. Képp ku dugal rek Wave rek dina dem, incha Allahu rabbi. Voilà, képp ku dugal Wave rek dina dem. Waaw, voilà, mi ngi noonu. Ñii di dugal ay ci émo reetaan yi nii, bloqué leen ma ñii ñu dem. Man de, man xawma man sama modérateur yi fan lañ ne. Modérateur yi moom dinaa dindiwaat lépp quoi, parce que du ma jël ay nit def leen modérateur ba pare. Sa waay booy taal laay fii nii, nit ñi di nekk di perturber, doo leen gis seen modérateur. Te buñ ñëwee nag naan la def ma modérateur, def ma modérateur. Kenn mësul gis lii. Gars yi, Live bi.
Fernando. Fernando, doguma la. Te Yàlla bu la Yàlla dog. Yéen ñi nekk ci commentaire yi di reetaan, loolu du yëfi jullit. Jullit du ree boroomu jullitam. Sa mbokku jullit boo amee problème, soo ko mënee jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax. Ngeen bokk Pastef ak ngeen bañ a bokk Pastef, jullit du ree boroomu jullitam, ndax natt du wees.
Loolu bu leen ko def, waaye loolu dafa ñaaw, dafa salte, ndax ñun ñëpp kenn xamul fooy mujjee.
Xaaral ma commencé dindi modérateur yu bari, ma commencé leen a dindi, dañuy déranger fii rek. Xaaral.
Non, Fernando, def ma modo.
Non, xaaral ma dindi kay ba pare.
Ok.
Fatou Fall Samb dama koy gis. Carton mi ngi fi. Kii nekku fi. Xaaral. Ak kanaat.
Voilà.
Xadi Rasul day ñëw. Ak kanaat. Kii tamit gisuma ko, na génn. Sëñ Babacar amul jot, na génn. Ak kanaat. Lebo Gueye gëj ngaa gis, na génn. Ak kanaat. Badu xañ génnal. Ak kanaat. Disa gëj naa laa gis, génnal, demal. MG ñëwatoo, demal. Tig gaal seen dawal, dematoo. Prince Jamil demal. Maam cuisine acca topp ja. Ak kanaat. Tin sokola nuyul ma waa bër ak sokola. Cooki fin fii xeex bi jeexagul ndax maa ngi nii di live. Pa Aziz dawal borom bongo yi. Ñuuxit day ñëw. Carton mi ngi fi. Paul moderne ana mi ngi Sénégal moom itam gëj naa koo gis, dawal boo ñëwaatee ma roofaat la. Voilà, kon leer na. Léegi ñooñu ñëpp dem nañ. Voilà, xaaral ma nommé nag ay modérateur yu bees. Dee leen ma bloqueel, bu leen di miite, dee leen bloqué. Waaw, acca léegi gars yi, numéro Wave baa ngi noonu. Yéen ñëpp ñu ngi leen siy tàllal loxo ñu jàppale suñu jigéen kii nga xam ne moom moo di Adama Diop. Amul avocat. Tey jàkkaarloo nag procureur déglu na ko, bindal na ko, jox na ko mu signé, yóbbu nañ ko mandat dépôt. Mardi incha Allah la Adama Diop di taxaw. Adama Diop amul avocat. Jot naa info sax mu wax ne jëlal leen ma avocat ma fay ko. Adama Diop ci boppam wax na ne jëlal leen ma avocat ma fay ko ndax jàmbaar jëm doon. Waaw, Diallo général, maa ngi lay ziare mon frère. Kon jël leen numéro baa ngi noonu, na si sénégalais yëpp jàpp, patriote yëpp jàpp ci, te Yàlla suñ borom bi tax ñu jëlal ko avocat. Yéen ñëpp jàpp leen si ñu jëlal ko avocat. Cheikh Thioro Mbacké dafa dummóoyu ki nga xam ne moom moo di Adama Diop, jàppalewu ko. Cheikh Thioro Mbacké mi nekk Touba jàppalewul Adama Diop, daf koo seetaan. Moom Cheikh Thioro moom mën naa jàppale ay Mollah Morgun, mën naa jàppale ñeneen ak ñeneen, mais ay booy yi nekk Touba doon ay patriote, daan ko jàppale, daan ko guddil, daan ko bëccëg, mosu leen a jàppale. Te Cheikh Thioro nag bu ma paree nii ci coowal Adama Diop bii, ci waa Touba laa jëm, Pastef Touba. Ndax Pastef Touba nit ñaa ngay daw di bàyyi, booy yu bari nekk Pastef Touba ñi ngi daw di bàyyi ndax taxawaayu Cheikh Thioro. Taxawaayu Cheikh Thioro Mbacké moo tax booy yu bari nekk Touba ñi ngi bàyyi Pastef di dem seen yoon. Waaw, ndax taxawaayam baaxul. Voilà, na Sénégalais yépp nag maa ngi leen di woo, patriote yépp, jàppale leen suñu jigéen kii nga xam ne moom moo di Adama Diop. Tey taxaw na biir tribunal, amul avocat. Loolu mooy dëgg. Adama Diop taxaw na biir tribunal, amul avocat. Defeere nañ ko. Bu yeggee camp pénal nii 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 léegi nii nii la. Bu fa yeggee, xam naa ne peut-être sax dugalaguñ ko ci chambre. Ñi nga xam ne ñu ngi koy taxawu muy Fall Paradise di Boy Dakar, ñi ngi noonu jëm camp pénal pour bañ xam ban chambre lay nekk pour suba ñu mën koo indil ndékki, indil ko añ, indil ko reer. Kon dañoo seetaan Adama Diop ci koo xam ne barki démb ak Njaay la nekk ci 48 heures bee def fa lu rëy, indi fa ay lekk, indi fa lépp pour patriote yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci bis boobu noonu Touba. Kon tey kooku noonu bu ko Yàlla suñ borom tegee nattu, moo xam mu tooñ, moo xam tooñul, ñun ñëpp dañoo war a taxaw derrière elle, ñu jàppale ko, xam ne jigéen la, yaay la, mooy fayal boppam location, Mooy dundal njabootam. Amul kenn koo xam ne ku koy taxawu la ne ko man maa lay joxal weer wu dee location wala man maa lay jox ngay dund. Moo yor ay doomam, moo yor appartement am fii ci Ndakaaru, moo koy fay. Doon toog di jaay nag, di jaay de, toogul, toogul ne yàcc de, da doon toog di commerce. Kon tey jii nii ki nga xam ne moom moo di Adama Diop, ñun moom la ñu bëgg a defal cagnotte pour ñu jëlal ko avocat. Laaju ñu ko ci avem, laaju ñu ko dara, mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy taxawu, bëgg nañ koo jëlal avocat. Ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli, lu waaye am na ko def si numéro baa ngi noonu ma épinglé ci kaw, 76 la, 985 39 98. Fallou Lo moo nekk si turu Wave bi. Lu ci waay dugal rek, ci kàttanu Yàlla dinañ boole lépp ñu jëlal ko avocat. Li si des dinañ ko koy jëndal ay lekk, di ko ko yóbbul ba keroog Yàlla suñu borom di ko def mu génn ci kàttanu Yàlla talaata jàmm ak salaam. Ex Mor Touré, ñëwal, ñëwal Mor.
Merci beaucoup Fernando, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, maa ngi ñuy masawut bu baax a baax sunu système boobu muy Adama. Yaakaar naa, je pense que ci suba lii rek nga wax de, lii nga waxoon ubbee woon sa live, parce que dafa mel ni gisoon nga ko ba ay nit yéegoon fi sax doon la attaqué quoi, naan la waroo waxee nii wala waroo waxee nangam. Non, parce que seetaan bi dafa bëri te Fernando du yow xam nga bu baax, ñun xamante nañ, seetaan bi dafa bëri trop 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 trop, parce que région bu ci nekk, département bu ci nekk am na coordonnateur, am na ay coordonnatrice, ñii nekk nañ député, ñii nekk nañ ministre. Mais li tax en fait ay nit doon xeex, parce que Cheikh Thioro, li Adama Diop liggéey biir Touba, Cheikh Thioro liggéeyut ko, te risque yi Adama Diop jëloon biir Touba, Cheikh Thioro jëlul ko. Laa dak tey toll na foo xamante ma ni ku ci nekk day daw pour intérêt personnel. Mais encore une fois ñu ngi masow di ñaanaat patriotes yi bu baax a baax, ñiy live ak ñi nekk ci Facebook beeg fépp, nañ jël numéro bi, ñi dagg yi wax yi nga xamante ne en fait Fernando mu ngi ko fi révélé pour information bi jàll ci kaw, ñi xam ne en fait Adama Diop sunu sœur la, sunu mbokk la, nekk ndoon ñun ci terrain bi. Tey nag bu ko nattu dalee weesuwut ma moyut keneen, mën na ëllëg bu mën na nekk autour de ex-mort, mën na nekk autour de keneen keneen, ñaanuñ ko Yàlla. Mais encore une fois, sa mbokk bu nekkee si yenn jafe-jafe, ñu ngi koy ñaan ñi taxawu ko bu baax a baax. Numéro baa ngi noonu, lu ci waay am nga dugal ci. Buñ xaar benn ministre, buñ xaar benn DG, bu kenn naan waaw moom luy na, déedéet, parce que nit bu nekkee si jafe-jafe nañ ko taxaw ba pare. Parce que lii bi ko Fernando di wax ci suba, am na si ñoo xam ne ñëw nañ naan non, dafa war a lii, dafa war a nangam, mais actuellement histoire jox na ko dëgg, parce que bi mu taxawee di ko wax dañ ko doon attaqué. Mais nañ ko taxaw bu baax a baax, suñu mbokk la, parce que tamit jàpp naa ne bu demee ba toll yenn moment yii nii, te barki démb ak Njaay koo génn fi saaga fi saaga yi muy kii mujjul fenn, loolu dañ koo jël na ko wala alamaan nañ la benn 50 000, bàyyi ko mu dem, parce que dafa am ay avocat. Adama Diop rek ñàkk avocat mën naa gën a wax ne moom moo gën a waral mbir yi quoi. Encore une fois ñu ngi ñaan turu Wave bi Fallou Lo la, numéro bi moo nekk noonu, Fernando épinglé mu nekk ca kaw ci boppu Adama bi fi mu toll. Lu waay am xeebuñu yéemuñu, 10 dërëm, 5, 5000, 3000, 4000, 50 000, lu waay am dugalal ci numéro bi. Incha Allah fii ak suba lépp mën na complété, ñi fexe jël avocat mardi ñi taxaw ko, incha Allah ñi libéré ko mu dem, parce que tamit en fait c'est pas le moment. Te Adama Diop jàmbaar la, nekk jigéen tamit, yor njabootam, jël risque yëpp pour projet bi. Laa que ne bu tollee fii nañ ko taxaw bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que jàmbaar la, liggéey na ci projet bi loo xamante ni jël na ay risques yoo xam ni laa ka tey boo delluwaatoon gannaaw da nga naan non, c'est pas possible. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi jël fii occupé ay poste, tey Adama Diop moo leen ko gën a yelloo. Merci beaucoup Fernando.
Ok, merci beaucoup Mor. Kaddu yi am na, kaddu yi rafet na. Maam, ziar nañ la maam. Le patriote, ñëwal, ñëwal ñu jox, après ñu jox suñu frère boobu di Jàll Jàll général carton gi noonu. Ah gars yi, nañu dugal Wave bi waay, s'il vous plaît, sénégalais yi. Ah sama nit yi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp waay. Ah waaw, acca le patriote, ñëwal.
Waaw Fernando, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa waay, di la wax ne yow vraiment yow moom jàmbaar nga te borom yërmande nga vraiment. Man nag Adama Diop, bon, sa live bi nii dama daal dem si live bi nii rek, gis ne dañ ko arrêté, mais xamuma sax ne lu tax ñu arrêté ko daal. Mais li nga xamante ni maanaam mooy li wér te wóor mooy Adama Diop dañ ko seetaan, waaw, parce que Adama Diop tamit wax dëgg Yàlla gis nañ ne si semaine bi ñu génn rek, si li nga xamante ni mooy mitinu Mbàkke bi rek, le président Ousmane Sonko di fa dem, gis nañ maanaam def. Tey it nag wax dëgg Yàlla Adama Diop warul toll foo xamante ni dafa war a nekk si Pastef ñu arrêté ko.
Parti bi du ko wutal avocat, parce que tey jii nii li ñi mën a wutal ñëpp avocat, ah, kenn am gënu see yey Adama Diop, ndax du ko liggéey si parti bi. Li ngay wax nag sëñ Cheikh Thioro, da ngay maasale sëñ Cheikh Thioro ak coordonnateur u Pastef Darou Mousty muy Cheikhouna bii. Lii dëgg tey dëgg mooy diggante Touba ak Darou Mousty, ña fa nekk ñëpp dañoo bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax rek. Mais maanaam amul benn coordonnateur wala benn responsable politique Pastef boo xamante ni defal nga leen fa lenn lu tax ñu lay topp, jëriñuñ fa dara. Te it may sensibiliser di wax jeune Pastef yi yëpp, di leen wax ne nañu moytu leader yi ñuy topp, parce que leader yi ñuy topp maanaam di leen jàpp ne comme dañ naan ne yow la, yow la, dañuy dem ba jàpp ne seen bopp ne ñoom dara la ñuy tekk si projet bi. Ba moo waral kii di Khoureychi Thiam tey démb mën a démissionné, jàpp ne moom dara la si projet bi, duñ dara si projet bi. Tey nag ñi ngi dund lu metti, ndax tey jii nii li si gën a garaaw mooy ñoom seen jëmi bopp dañuy dem di ànd ak ay kuluna yi, surtout bi nga xam ne Pastef mi ngi téye pouvoir, président Assemblée nationale nekk premier ministre Sénégal, DG ñëpp di liggéey, di Assemblée nationale di dox. Ñoom ñi nga xam ne ñooy responsable Pastef yi nekk diggante Touba ak Daaru, ñoom waa kuluna yi la ñu fréquenté di seetaan boy Pastef yi. Boo gisee boy Pastef yu bëri di dem, taxawaayu suñu Cheikh Thioro Mbacké moom moo manqué. Loolu nag dañ ko war a, parce que lu toll ne Touba, Cheikh Thioro kese mënu koo gàddu. Dañ ko war a, maanaam bu mënu koo gàddu benn responsable politique, maanaam bëgg a dem fépp, bëgg a taxaw fépp, te kenn ku laal dara si biir Pastef si biir Touba ñu dal sa kaw, si ay nit ñoo xamante ni kenn du ko si wax dëgg. Maanaam Cheikh Thioro ñi muy àndal ñëpp ku koy jege la. Cheikh Thioro boo ko dee wax dëgg doo ko jege. Te man mii di wax ak yow nii, man damm naa si mbagg dem ba si Cheikh Thioro, barke si mu doo aw Balla Mbacke, wax jëm ma wax, maanaam bu ma ko, maanaam bu fekkoon da ngay, maanaam da ngay kii rek, maanaam bu ma ko waxoon fii, maanaam da nga sa yaram day daw. Maanaam amul reconnaissance nit ba pare respecté wul doomu aadama, dafa violent. Loolu mooy dëgg. Cheikh Thioro c'était violent ni muy comporté waa ak booy Pastef yi. Tey ji nii lii nii misaal la, bu fekkee ne Adama Diop mi di taxawoon mitinu Mbacke bi di joxe ay ndekki def don de soi, tey jii nii war na mën a am problème, parce que man problème bi xamagoon nu mu demee. Maanaam ñu koy seetaan di dul avocat, loolu lu ñaaw la. Leneen li may ñaawlu tamit mooy ñeneen ñi si biir Pastef mu nga xam ni mooy jéegi Pastef yi, jéegi Pastef yi nga xam ne ñoo nekk si TikTok bi li ñuy fontoo. Loolu dama koy wax fii, dafa ma métte parce que dama si bëggoon def vidéo. Dafa am benn genre haine boo xamante ni depuis Adama Diop jógee si mitinu Mbàkke, dama ko gis yenn patriote yoo xamante ni comme haine la bu ñu am si moom, te loolu c'est pas normal. Maanaam benn erreur bu mu def sa wax ko si benn live am, kenn ku ne gën di ko tàllal ay live, ñu naan dañ koy plainte yu te ñoo ñëpp Adama Diop defu leen dara. Benn ñi ko naan dañ koy plainte, Adama Diop tudd sax seen tur. Kon sañ ñun dañoo war a ci jàmm suñu biir. Soxorante gi ak iñaanante gi lañ war a bàyyi. Ñun patriote dañu jàppale suñu, dañoo añaanante, surtout jeeg yéen, jeeg yi nekk si biir si panel yi nii, ku si ku ne di fëgg sa taat, jàpp ne da ngaa am kaddu, da ngaa war a wax. Sëñ bi, dañuy respecté doomu aadama yi. Bu ngeen amee ay seen règlement personnel yu ngeen lijjanti, ngeen dem règlement lijjanti ko sa xaj, te bàyyi suñu projet bi ngeen mbubboo di si xuloo naan ay sama 5000 baag, sama cheveux naturel baag yu ñàkk fayda yooyu noonu. Ñun réew mi ñu tax a jóg. Yaa ngi dégg? Lii laa bëgg am lu ma jàllee, lii laa bëggoon a am lu ma jàllee. Loolu lu ma métti la. Fan yi bëggoon naa ci vidéo, nañ arrêté seen guerre yooyu, ñu ko sa xaj. Voilà, maa ngi sant ñëpp.
Merci beaucoup gars yi. Ah, merci beaucoup gars yi. Gars yi, s'il vous plaît, waay, ñi nga xam ne mënuñoo dugal, ah, yoruñu Wave, ah, tapotel leen ma live bi s'il vous plaît, parce que ñi ngi koy signalé. Mi ngi am, non, mi ngi am signalement sax laay wax. TikTok kenn signalé wu ko, TikTok moo am signalement, benn restriction. Tapoter leen live bi s'il vous plaît, yéen ñëpp tapoter leen live bi. Adama Diop, Adama Diop, ki may woo, bàyyil ma message quoi. Bu ma kenn woo s'il vous plaît, bàyyil leen ma message s'il vous plaît, parce que bu ngeen ma wooyee rek day yàq live bi. Adama Diop tey jii la demoon fële ca tribunal. Ba mu demee tey, jàkkaarloo na ak procureur. Amul avocat bu ko taxawu, kenn jëlalu ko avocat. Cheikh Thioro Mbacké, Adama Diop woo na ko téléphone, nangu koo jël. Lépp le patriote wax noonu mooy dëgg de. Cheikh Thioro, patriote militant yi nekk Touba nii, bu leen soxlaa la leen di woo, mais boo ko woowee du la jël, boo ko woowee du la jël. Mais bu dee ay ñoom Mollah Morgun moom dina leen jël, waaw, ndax ñooñu ñoom jox nañ ñooñu respect. Waaw, ay Mollah Morgun buñ ko woowee dina leen jël, ndax ñooñu jox na leen respect. Waaye militant yi dëkk Touba, buñ woowee Cheikh Thioro du leen jël. Waaw, loolu nag moom xaw ma lan la taxawaayoo taxawaayu Ousmane Sonko moom taxawoo taxawaay boobu, ndax tey jii waroo beddi Adama Diop bañ koo jëlal avocat, ndax mën nga koo jëlal avocat. Waaw, ndax defal nga ko fi ay nit, ay yoon yoon defal nga ko fi ay nit. Lan moo tax mënoo koo defal Adama Diop mi nga xam ne guddil na la, bëccëgal na la? Yow Cheikh Thioro, ku mën a yëkkati am xar ne da ngay jëndal Mollah Morgun xaru tabaski yóbbul ko baayam, waaye kooku war ngaa mën a jàppale sa militant bi nga xam ne yéen a bokk benn gox dëkk Touba, muy doom ci yow, di rakk ci yow, nga war koo mën a jàppale, defoo ko.
Defoo ko. Yow Cheikh Thioro Mbacké, sa taxawaay rafetul biir Touba ci parti Pastef, sa taxawaay baaxul. Waaw, yow da ngaa toog ñu def la xawma lan la def Assemblée nationale, nga nekk di nguuru di noos. Yow Cheikh Thioro Mbacké, yow parti Pastefu Touba bu tasee, yow Cheikh Thioro Mbacké, yow yaa ko tas, ndax taxawoo benn militant Pastef. Yow Cheikh Thioro Mbacké, taxawoo taxawaay bi ci war. Te nag dinaa si ñëw semaine bii, muy tey samedi, dimanche, lundi, semaine bii yépp yow laa ko jagleel sama live bii ba Adama Diop génn. Bu Adama Diop génnee nag, ma commencé nag nekk nag ci gën a concentré ci yow Cheikh Thioro Mbacké, ndax sa taxawaay moo ñaaw. Yow sa taxawaay moo ñaaw. Yow Ousmane Sonko waroon naa teg ku ne la waroon a teg Touba ba mu des yow, ndax yow sa taxawaay dara baaxu ci, yow Cheikh Thioro Mbacké. Ndax ku mën a seetaan Adama Diop mënul am sax avocat, avocat sax mënu koo am. Rakam bu mu bokkal bu rakkam, rakk Adama Diop moo jóge Touba ñëw Dakar ak partisan yi ak militant yi nga xam ne ay xaritu Adama Diop lañ, ku ci mel ne Fall Paradise, ku ci mel ne Boy Dakar, ku ci mel ne Laay moomu ak ñeneen ak yeneen i jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp ñëwoon nañ taxaw tey jii tribunal pour jàppale Adama Diop. Adama Diop amul avocat, avocat lañ koy kañatol nii. Képp koo xam ne am nga dërëm boo ci mën a dugal, lillahi wa rasul, ñi ngi la koy ñaan nga dugal ko ci numéro Wave bi, 76 la, 985 39 98. Fallou Lo moo nekk si tur bi. Ñu wutal avocat Adama Diop bu talaata jàmm ak salaam, avocat bi taxawu ko, incha Allahu rabbi.